بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف عباد الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñu ngi sant suñu Boroom subhaanahu wa taala ci ay xéewalam, moom mi nga xam ne moo ne la in shakartum la azidannakum. Ñu ngi muslu ci di ko moy, di seede ne mooy suñu boroom, di suñu buur, di seede ne moom rekk moo man ci ay jaamam lu ko soob, keneen ku dul moom tële na ko. Moom mi nga xam ne ku mu nam moo def ci moom yiw, kenn mënta tàbbal ci biiram ak yiwadi, waaye ku mu maandu ci ay mbiram, kenn mënu koo dimbale lu dul ne Yàllaa ko wallu. Moom mi nga xam ne nosi jaam yépp mi ngi ci ay loxoom, moom mi nga xam ne wërsëgi jaam yépp mi ngi ci ay loxoom, moom mi nga xam ne àppi jaam yépp mi ngi ci ay loxoom. Seede nañ ko mu di ab buur, ñu nangul ko ak nguuram. Di seede na ndaw loolee mu yónni muy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, mboolem lim ko sant, lim ko waxloog lim ko joxeloo, waxe na ko ba mu mat sëkk, joxe na ko ba mu mat sëkk. Di nangu lislaam ne diina la joo xam ne mooy diina ji Yàlla gërëm. Mbokk yi, di sant bu baax waa Naylul Maraam ak xariti Naylul Maraam yi ak soppe yi, di sant daara ji ak waajuru donge daara ji, waaye di sant ñi nga xam ne ñooy xariti daara ji ak fuñ mën di nekk. Daara ji bari na ñu koy safoo fuñ mën di nekk. Yàlla na leen Yàlla safoo, Yàlla na leen Yàlla dimbali, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Bokk na ci li koy wane bi koor gi dikk ñuy laajte ay ndogu, muy loo xam ne budget bu cher la, ndax lu bare bari dana ci dem, lu mu néew néew lu jege 4 million ci xaalis Sénégal ci entre ndogu yi ak li nga xam ne mooy naafile yi ak déplacement yi. Bi koor gi jublu see, ñu xam ne loolu kat bari na, te ñun kat ay jaam lañ, ñu xam ne Yàlla moo moom xoli jaam yi, ñu diis ko suñu boroom, defar suñu yëgle gi ni mel. Waaye mel na ne alhamdulilah, Yàlla jàpp na ay xoli jaamam ba ñu baree bari joxe nañ ci ba loolee ñu ngi ciy sori lool. Li ci gën a yéem mooy am na ñu nekk Sénégal fexe ba yónnee dara dugal ko ci daara ji. Xool ñu daara jaa ngi Amérique, mi ngi New York, waaye ñoom dañoo nekk ay jaami Yàlla yoo xam ne ñoom de Yàlla rek moo leen ñor, lu baax rek la ñor. Yàlla na leen Yàlla fay. Am na ci ñoo xam ne ña nga ca France, yónnee nañ dara dugal ko ci daara ji.
Dañoo yëg ni ñoom day ay jaami Yàlla lañ, te ñun ñëpp ñoo bokk boroom, ñoo bokk luñ bëgg. Yàlla na leen Yàlla fay. Am na ñoo xam ne ña nga ca Canada jàpp ci, am lu ñu yónnee. Ñett yooyu yëpp am na, ñetti dëkk yooyu yëpp am na lu fa jóge, muy Sénégal, muy Canada, muy France, dugg ci daara ji. Ñi nekk fii nag ci Amérique, dama leen a jëllale ñoom, dama leen a jëllale, rawatina New York. Bari na ñoo xam ne léeg-léeg dañuy sel ci compte daara ji loo xam ne duma leen xam, xawma leen sax, damay jekki-jekki gis benn tur boo xam ne miinuma ko, waaye ma ñaanal leen rek, xam ne Yàlla lañ bëgg te man ab jaamam laa, man ak ñoom a yem. Loolu dañ see jaar rek. Xëy na waxtaan wi mujj wi nga xam ne moom la ñuy tàggatoo ci koor gi, incha Allah, yooyu bokk na ci programme yi pour wax ko, ndax du mën a ñàkk ñu am ñuñ sant ak yiñ dénk ñi nga xam ne ñooy liggéey ci daara ji. Moo tax am na si yoo xam ne dañuy bàyyi ba mu jëntal waxtaan ba ñu tàbbal ko ci, incha Allah. Liñ fas yéene waxtaane nag mooy njariñal jariñ doomu aadama, njariñal jariñ doomu aadama, njariñal jariñ doomu aadama, njariñal jariñ doomu aadama ci lépp loo xam ne njariñam la moom, wala njariñal liggéeyal nit, rawatina ab jullit. Xam nga fii ci dëkk bi dañ naan "Time is money, time is money." Loolu moom du waxinu jullit. Ab jullit daa war a wax "Time is janna, time is janna." Loolu rek la ab jullit war a wax, maanaam temps àjjana la. Waaye time is money moom, loolu moom du làmmiñu jullit. Jullit moom "time is janna" la war a wax. Fu mu ko mën a jaare nag baax na, ndax suñu Boroom subhaanahu wa taala, yiw gi mu yiw ak baax gu mu baax ak yéene gu mu yéene ñépp tàbbi àjjana, looloo tax mu xeetale yoon yi nga xam ne moom lañ mën a am aw ba am àjjana. Xeetale moo def ko, mooy tax mooy mu def ko mu nekk ay mbir yoo xam ne day bari tanawoo. Nit ñi fiñ mën a jaar bari na. Ginnaaw bi nga xamee ne farata yi matale nañ ko, wala kenn ku nekk say farata def nga ko, julli nga, woor nga, joxe nga asaka, dem nga Màkka. Dafa am yeneen jaamu yoo xam ne nag Yàlla da leen a xeetale. Yooyu yëpp moom la ñuy wax albirru, mbaax. Sama boroom nag ni mu bindee jaam yi tamit dafa am ñoo xam ne kenn ku nekk ak loo nangu, loo gën a mën a def. Moo tax kenn ku nekk mu bàyyi la sab xol gën a nangoom def, mu man la faa jaarale ba dimbale la ba nga dugg àjjana. Yàlla nañu sama boroom tàbbal àjjana. Kon moo tax sama boroom jaamam yooyee nga xam ne ñoom dañoo xam loolee ba bi ñu nekkee ci àdduna ñuy rafetal seen kemtulaay kàttan, ñuy rafetal seen kemtulaay kàttan di def lu baax ci seen digganteeg seen boroom, seen digganteeg seeni moroom ak seen digganteeg ñi ngi ko séqal ñépp. Sama boroom nee na: lilladina axsanu fi hadihi dunya xasana, lilladina axsanu fi hadihi dunya xasana. Ñi nga xam ne bi ñu nekkee ci àdduna lu rafet dong lañ doon def ak lu baax, sama boroom nee na am nañ loo xam ne mbuuñaa la, muy lu leen Yàlla mbagar feggul dencal leen, te loolu mooy àjjana. Moom boroom bi tamit mu ne: in axsantum axsantum li anfusikum. Bu ngeen defee lu rafet, lu rafet loolee seen bopp ngeen ko defal. Maanaam su ngeen defee lu baax, lu baax loolee yéen la ñeel. Sama boroom wax na ci Alquran: man amila saalihan fa li nafsi. Nee na ko def yiw, yiw woowee moom moo ko moom. Wa man asaa fa alayha. Bu dee lu ñaaw la, lu ñaaw loolee moom moo la ñeel. Moo tax Sëriñ Tuubaa Daan ko firee maska yat ci suuf bi nga xam ne moo nekk saalixan, mooy jëmmi maska gi ci boppam, mooy jëf ci jëmmi maska gi. Ki nga xam ne dafa def lu baax, jëf ji moom moo koy yanu, day toog ci kaw jëf ji, jëf ji yanu ko ba dugal ko àjjana. Waaye ki def lu bon, kooku wa man asaa fa alayha. Gisoo fa ala la wax, mu ne foofu maska bi ni mu ko tiimee noonu jëf ji noonu lay tiimee aji jëf lu bon. Kon ñaari maska yooyu nga xam ne moom la ñuy wax maska yet ci suuf, wala ñu koy wax kasra, ñaari maska yooyee mooy toll ak jëf ji, jëf ju baax ji yaay toog ci kawam, mu yanu la di daw ak yow ba ne la sorox ci biir àjjana. Jëf ju bon ji nag moom moo lay tiim, xañ la yërmande Yàlla, du la bàyyi, du la bàyyi ba tàbbal la fa nga xam ne mooy safara, wal iyaazu billah. Kon kii branche wu leen ko def fii micro yi. Kon wa man asaa fa alayha. Kon jëf lu baax am na solo. Jëf lu baax dafa bari ay xeet, comme niñ ko waxee, li ngay jëf ngir jëmmi sa boroom mu sant la ko. Ne moom ngay jëf sa digganteeg doomu aadama yi. Sama boroom wax na ci Alxuraan: wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkuthu fil ard. Ki nga xam ne day jariñ doomu aadama yi, kooku sama boroom da koy saxal ci suuf. Lan mooy sax ci suuf? Sax ci suuf mooy jëfkatu lu baax ay jëfam du dee. Jëfkatu lu baax ay jëfam du dee. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul da daan wax ne: maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. Dafa am ko masa laaj ne ko firil ma ko. Kooku firi ko firi bi nga xam ne mooy firib aada, firib boroom xam-xam yi niñ ko xamee. Li ngeen am ci àdduna day jeex, waaye la Yàlla am fa àllaaxira du jeex mukk. Mu ne ko ndaw gàttu firin. Maa indakum yanfadu, lépp loo xam ne moom ngeen jëf muy nekk loo xam ne lu bon la, day jeex. Waaye nag lépp loo xam ne moom ngeen jëf muy lu baax, loolu day des fa Yàlla, du mas a jeex. Kon jëf ju bon mooy jeex, waaye jëf ju baax moom du jeex. Loolu daal mooy firin bi. Kon doomu aadama yi, boo leen bëggee jariñ, da nga leen di jariñ ci sa doole, da nga leen di jariñ ci sa ñaq, sa ñaq mooy sa doole, waaye da nga leen di jariñ ci sa alal, waaye da nga leen di jariñ ci sa lépp loo xam ne man-man la, maanaam lépp loo xam ne saa boo ko defee nit jariñu ca, da nga leen cay jariñ. Moo xam ci am njàng la, ba ci liir ab leetar, wala seeni déplacement, wala fexe ba leel leen ñam, wala fexe ba nàndal leen ak naan, wala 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 gindi ku réer, xamal ku xamut, faj aajay aji loru. Yooyu yépp ay njariñ la yoo xam ne lislaam dafa ubbi bunt boobu. Njariñ ci doomu aadama yi mooy nga dalal seen xel, maanaam fexe ba nekk koo xam ne doo leen tiital. Saa buñ la gisee rek dañ lay wettalikoo. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ mën a jariñee doomu aadama yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne lépp lu baax rek lu nit ki def, loolu da koy taxaw taxawaayu sarax, da koy taxaw taxawaayu sarax. Lépp loo xam ne lu baax la lu nit ki def rek, da koy taxaw taxawaayu sarax. Nit ki ci boppam, jëmmi sarax googi day lu mu soxla. Moo tax Yàlla dafa dogal ci ay jaamam, kenn ku nekk war ngaa saraxe lu mu néew néew 360. Mooy tolloog limub li nga xam ne mooy teqalantekaayu cër yi ci doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu wax sulaama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen si bëggee mucc, bari na ay yoon. Mooy lépp loo xam ne lu yiw la lu ñuy def rek, na ngeen fexe ba def ko. Maanaam am na benn xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Maa ngi leen di moytandikuloo toog ci mbedd. Saxaaba yi ne ko toog ci mbedd ñun mënuñu koo ñàkk def, ndax fi la ñuy gisante, fi la ñuy waxtaanee, fi la ñuy gaaram placé. Biñ waxee loolu ba noppi, mu ne ah, comme que loolu la, kon na ngeen jox mbedd mi àqam. Ñu ne ko nan la ñuy joxe mbedd mi àqam? Mu ne saa bu ngeen gisee luy lore na ngeen ko randal, imaatatul ada ani tariqi sadaqa. Maanaam gis loo xam ne day gàllankoore ci mbedd mi nga toppale ko, saraxe la. Misaal bu mel leen dëkk bi ñuy nekk ñaare bari na lool looy dox ci mbedd mi léeg-léeg gis lu mel ne xollitu banaana. Xollitu banaana lu danger la ci foow ndax dafa rattax te du gaaw a wow. Boo ko sànnee fenn nit dikk jéggi si, mën naa daanu. Bu daanoo mën na koo indil loraange, mën na koo indil ndigg lu rëq, mën na koo indil faxaj, mën na koo indil tànk bu damm. Nga gis ko ci mbedd mi en tant que doomu aadama, nga ne ko coppet jël ko dem ba fa ñuy sànni mbalit ma nga sànni ko fa. Loolu soo ko defee da nga cay am sarax. Niki noonu yi nga gis loo xam ne am pax la, oto mën na caa daanu, wala nit mën na caa daanu, wala sax ba ci animal yi mën nañ caa loru, nga fexe ba fatt pax moomee te Yàlla tax, da nga cay am saraxe. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mbaaxam ak yiwam daan ñiy jàngal ne bépp doomu aadama war na ko su ko manee su xëyee ba jant bi génn balaa jant bi sowaat mu saraxe, mu saraxeel boppam, mu saraxeel boppam. Bi mu waxee loolu Abu Dhar al-Ghafaari daa di koy laaj ne ko ana lool nan lañ koy defee? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ne leen bunti sarax yi day bari na lool, bokkul rek nga yëkkati joxe, waaye bari na sax ay sàbbaal yooy def ak i takbiir ak i istigfaar day taxaw taxawaay sarax. Xamal ko ne ko subhaanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, astaghfirullah, ak digle lu baax ak tere lu bon, yooyu yépp ay sarax lañ, noppeegul de. Maanaam boo wirdaa subhaanallah mel nga ne ko sarax. Bari na ay yiw, xëy na bu fekkoon dañoo nekk ci buntub lu mel na azkar, bu boobaa danañ wax ay yeneen i njariñ, waaye buntu biñ nekk ba tey am na njariñ lu ci feeñ. Maanaam jëmmi wirda rek saa boo ko defee sarax la. Misaal, xoolal koo xam ne dafa naroon a jëw, daa di bàyyi jëw wa, jëlu kurusam fexe ba biisi ngir tëj aw làmmiñam walis di wax loo xam ne waxuwut. Nga nar koo dugal ci kalaami caaxaan, mu xamal la ne la dafa jàpp bil ishaara, continuer ak kurusam di wirda. Moo tax mag ñi daan wax ne kurus bokk na ci jumtuwaay yi ñuy dàqee seytaane. Misaal, boo yoree kurus di wirda, xam nga lislaam day bañ góor ak jigéen yi nekkul maxram ñuy joxante loxo, waaye bariwul luñ gis ndaw lu yor kurus wala góor gu yor kurus wala sax jigéen ju yor kurus kenn dikk di ko jox loxo. Kon jëmmi kurus am na lum la fegal. Xam nga tey bu fekkoon da ngaa nekk benn milieu boo xam ne du milieu jàkka, ñépp toog, nga yor kurus di wirda, am koo xam ne xëy na moom dañ koy yor yarub aada, xamul ne jigéen wërta jox góor loxo. Te ndeysaan boo demee fu mel na dëkk yu mel na Dakar, ñoom loolu ci yar lañ koy boole. Maanaam jigéen ji ñëw, nga am gan, sa doom ji jigéen ñëw jox ñëpp loxo ci saal bi, ñoom loolu ci yar lañ ko boole. Bari na boog, astaghfirullah, bari na ñoo xam ne loolu ci yar lañ ko boole, fekk loolu ayib la, du yar, du yar. Fii tamit am na fi maanaam ñoo xam ne nañuy yaree parce que jox loxo diggante góor ak jigéen lislaam da koo tere te ñoom xamuñu ko. Léegi nag boo yoree sa kurus ñaare li ci ëpp mën na laa fegal ci seytaan, waaye du jëmmi kurus gi rek, kurus gi ay per la, waaye la ngay wax mooy li am solo. Kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illallah, astaghfirullah, allahu akbar, yooyu yëpp sarax la. Nee na digle lu baax, comme ni mu ko waxee ci xadis bi jiitu bi, lu mu waxoon nee na imaatatul ada ani tariqi sadaqa, xadisu Abu Hurayra la. Maanaam ki nga xam ne dafa toog ci mbedd, bu mënta ñàkk a jox mbedd mi àqam bu mu fa toog. Ñu ne ko lan mooy àq mbedd? Mu ne toppale luy lore Ak digle lu baax ak tere lu bon ak bañ a jëw. Waaw, loolu mooy àqi mbedd ak bañ a jëw. Waaye saa boo gisee loo xam ne day lore, danga koo war a toppale. Luy lore, lépp loo xam ne mën naa indi fitna rek, loolu bépp jullit am nga droit fexe ba loolu yi du am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ne niki noonu boo gisee loo xam ne ab dég la, dég, dég, dég mooy loo xam ne mën naa jame, lu am pont wala loo xam ne si garab la jóge, mën naa gaañ kenn. Doonte loolu ñaare suñ dëkk yi nga xam ne ay dëkki kaw la, mën na faa gën a yombee, ndax fii xeeti yooyu nga xam ne mën naa lore lu baree bari doo ko fi gis, ndax doo dox gis ab bant wala ab dàtt bu ne tell ci mbedd mi, bariwul loo koy gis, ndax jamono bu ne am na ñuy liggéey ci loolu. Bariwul looy doxit gis aw xeer woo xam ne mën na laa fakkastal, bariwul looy doxit gis ak kàmb, maanaam yooyu yëpp am na, waaye lu néew la. Waaye dëkk yi nga xam ne ñaare dafay am yu mel noonu it, dàqu téerewul tamit ne mën nga koo gis fii, ndax fii ci États-Unis am na dëkk yoo xam ne yooyu da nga koy gis. Kon ab bant wala ab dég wala lu mën doon wala aw xeer nga xam ne fii yow Yàllaa la musal ba gaañu wa, waaye sa moroom mën na fee ñëw daanu, nga dindi loole. Wala ngay wàcc say escalier kër, gis lu fa tuuru loo xam ne kenn mën naa ñëw di sa ney ba man faa daanu, nga dindi loolee te Yàlla tax, mu ne loolee danga cay am tuyaabay sarax. Niki noonu même ab yax, ab bon boo xam da nga koo gis ci mbedd mi sax, mu mën a lor kenn, mën a jam kenn, nga toppale ko, sarax la. Niki noonu aw xeer. Niki noonu nga gis gumba, lu am solo, gumba yi ay aada la yoo xam ne ndeysaan dañ koy ñàkk. Boo nekkee fii yu bari da nga koy ñàkk. Fii moom maanaam la gën a yées ci ay jikko yu bon, maanaam daanaka moom laay gis nit ñi di ko dund ci aada, tàmbalee ko ci daara ji, yoo xam ne day worowanteeg teggin lool, waaye doo ko man, ndax lu bari sax boo ko waxee day mel na sama jëmm jee tax, day mel na sama jëmm jee tax. Misaal, damay gis naa ko fi jaaralaale parce que dimbale leen a tax. Maanaam, xaw ma nu ma koy waxee sax, waaye daal yëg leen na daal, bu fekkee ne ay wolof ngeen, ayib ju rëy la, jikko ju bon la, nga nekk ci kër ga gis sa papa muy bale, nga toog ci saal bi tegale say tànk. Ayib ju rëy la, jikko ju bon la, nga nekk ci saal ba toog gis sa papa mu nekk ci waañ wi di defar, di togg, wala nga yëg ne mi ngi ñëw, nekk ci escalier yi ŋàbbu mbuus te gàttanduwoo ko, wala nga gis ko muy defar kër gi nga toog tegale say tànk, lu dul ne da nga koo gàttandu. Ayib yu rëy la. Xëy na noonu laa ko mën a waxee, bu fekkee ne nit ki nit ku am xel la. Ba tax na yooyu nit ñi dañ koy jàpp, dañoo jàpp ne téléphone daanaka ab liggéey la. Ba tax na ndaw ñu bari bu ñu xasee yor téléphone bi rek dañuy jàpp ne dañoo biisi. Déedéet. Te téléphone bi sax bu dul woon sa baay doo ko am. Aha. Loolu nag ishaara la, yeggale leen ko yéen xale yi tax may wax. Sànq am na xale bu ñëw ubbil soxna su mag bunt bi ci suuf, soxna saa ngi yor mbuus goo xam ne wóor na ma ne àttanu ko, waaye fi amul xelum gàttandu ko ŋàbb mbuus gi. Ba ma ko laajee dane parce que laajum, parce que waxuma, she didn't ask me. Ma ne ko loolu xalaatub dof la. Maam yooyu ay valeur la yoo xam ne soo gisee mag da nga koy gàttandu. Maam nga dox gis mag moo xam ne jullit la, nga gis sa yaayu sénégalaise bu nekk ci mbedd mi mu yor lu diis, nee ko: "Yaay, foo jëm? Bàyyil ma ŋàbbal la ko." Dégg ngeen li ma wax? Waxuma nag waa dëkk bi, ndax bokkuñuy culture nag, wax dëgg Yàlla, ndax mën naa jàpp ne da nga koo bëgg a sàcc wala nangam, waxuma yooyu. Waaye nag lu nekk nag da nga koy mesurer ci am xel. Da ngay dox boori 116, gis mag moo xam ne moo mag sa yaay, lam yor diis na, bokk ngeenu yoon, ŋàbbal ko ko te Yàlla tax. Bu la bëggee jox dara lu mel na xaalis, nga ne ko: "Déedéet, dama la doon dimbale rek." Mas naa koo def magum naar foofu noonu, mu pare rek ndeysaan bëgg maa jox 40 dollars, ma ne ko: "Déedéet, déedéet, déedéet." Fekk ma ne ko damay fàttali ko sama aada ju yàgg rek. Niki noonu nga gis gumba ci mbedd mi, gumba ci mbedd mi muy jéggi, mënta jéggi, nga fexe ba gindi ko. Misaal, nga wax ak moom ne ko xaaral, mi ngi jekki-jekki bëgg a jàll, nga ne ko xaaral ba làmp bi tàkk, wala nga jàpp ci bant bi jéggil ko, loolu tuyaaba ju rëy la. Wala nga gis ko mu nar a daanu, nar a fakkasalu, nga daal di koy gàttandu, fexe ba dimbale ko ba teg ko ci yoon. Wala mu dikk laaj la, nga tegtal ko, wan ko yoon wi, jéggil ko tali bi, yooyu tuyaaba la. Waaw, gumba koo xam dafa blind, loolu tuyaaba la. Niki noonee ndeysaan koo xam ne dafa tëx, du dégg, dafa mute, dégg nga, dafa kii, dafa, nuñ koy waxee, silent, dafa lan, Deaf, dafa deaf, du dégg. A deaf person du dégg. Ba noppi ñaare deaf ak kii ak mute, silent ñooy connect. Ñaare li si ëpp in general ñooy connect. Muuma ñaa du dégg. Léeg-léeg nag mu am contraire, koo xam ne lii la tële tëlelee, waaye li ëpp rek mooy koo xam ne legally day silent, du mën a wax rek, du mën a dégg, parce que nopp ak kii dañoo am connexion bu yaatu. Léeg-léeg nag mu kii, waaye ala kulli xaalin, comme ci man di doon ci ñaar yooyu, moo xam séparé wuñ wala kenn ki, nga fexe ba dimbali ko, taxaw jël sa temps waxtaanal ko ba mu xam, ba gid muy laaj, xamul fu mu jëm, nga fexe ba def effort ba dimbali ko ba moom mu tegtalu. Moo xam ki dul dégg la, ki dul dégg la, nga fexe ba liyaar ko wala nga bindal ko ci këyit bu dee ko mën a liir la, ba mu xam. Loolu saraxe la. Ni ki noonu ki nga xam ne mënta wax, nga taxaw liyaar ko, liyaar ko ba mu xam yitteem, maanaam li nga xam ne moom la bëgg, loolu saraxe la. Temps boobu ngay jël, dégg nga. Maanaam boo xoolee am na yu bari nag yoo xam ne ñun jullit ñi, waa dëkk bi ñooñu ci man, ñi nekkul ay jullit ñooñu ci man. Moo tax benn boroom xam-xam doon wax ne ba ma demee Europe dama faa gis ay jikkoy jullit te gisuma fa ay jullit. Maanaam dafa dem ci réewu tubaab yi, réew yu mel nii, neen gis fa ay jikkoy jullit te gis fa ay jullit. Waaye nee na ma ñibbisi waa sama dëkk, gis fi ay jullit, waaye yoruñu jikkoy jullit. Dégg nga, parce que ñi ngi dem jàkka, ñi ngi julli, ñi ngi woor, mais bëggante wuñ, respecté wante wuñ, nawle wante wuñ, am nañ racisme. Soo gisee ku ñuul nga weex, nga ne ko lu tax nga ñuul, mel nii nangam ak nangam, yooyu di jikkoy jullit. Xëy na yooyu nag moo ñu topp ba léeg-léeg sax da ngay gis ne sax démb damay jaar fii ci école bi, gis xale yi wàcc, ma taxaw di observer, parce que man bu may dox rek damay jàng. Ma gis xale yi mat 100 kids, ma taxaw, dégguma benn baat, benn baat. Xale yi macha Allah, ku nekk yaa ngi taxaw ak sa parent. Ma xalaat léeg-léeg am na ñett xale yoo xam bu ñuy wàcc fii, buñ kàbbaree di julli, ñun duñ mën a julleeti. Waaw, léeg-léeg mu am ci gone yu góor yi, maanaam day nekk loo xam ne daf may méttee métte, maanaam gàcce la ci man, moom gàcce la ci man. Nekk ci dëkk bi, maanaam nga yor benn comportement boo xam ne day tax ñu ne xoolal jullit ñi, maanaam bokkut ak xoolin tàcc de, maanaam xoolal ñii ay jullit lañ, moo tax ñu mel nii. Loolu moom képp ku ko def na la wóor ne gàccaal nga yoon diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tàmbalee ko ca la yonent bi doon liggéey ba ci yow mi mujj ñëw. Moo tax kenn ku nekk war ngaa yor personnalité, war ngaa yor caractère boo xam ne saa boo jëflanteeg doomu aadama, moo xam ñu gis la ngay dox wala ngay wax wala lu mu mën di doon, ñu intéressé wu ci yow pour xam sa religion, lan moo tax nga mel nii, di def ay xeeti mbaax yu raar. Waaw, loolu ku nekk war nga ci mën a tàggat sa bopp. Waaye boo génnee, ndeysaan, yow ni nga mel sax, ñi nga fi fekk te bokk leen diine dañ koo seex loo mel. Te ñu baree ngi dugg sa diine, léegi la am ku tuub ci daara ji, matagul 2 heures de temps, dégg nga, léegi di ñëw ci sa diine. Kon yooyu bu boobaa mën nay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Aha, kon buñ delloo ci waxtaan wi, niki noonu koo xam ne dafa réer, dafa réer, nga bul xeeb dara, doonte dafa tere yow sax, dafa daje yow ne la "Do you know the number 6 train?" Xamul number 6 train, nga jël sa temps rek te xool loolu fi mu toll nii. Wallaay ndeysaan, noonu léeg-léeg tubaab yi da nga leen di bëgg a tàgg, doo leen ko soxoree. Am na koo xam ne dafa réer fii dong, ab tubaab bàyyi lam doon def, yóbbu ko ba ci arem ba fa mu jëm, te amul dara, te ki mu àndal moom déggul sax anglais, waaye xam na fi mu jëm rek, mu bàyyi yitteem yépp, yóbbu ko ba fa mu jëm, ne ko fii ngay wàcc, daal di jëlaat train bi wàññi ko waat. Waaw, maanaam loolu mooy jikkoy jullit. Loolee tubaab yi def, jikko yooyee ñu amee, loolu ñun suñuy jikko la war a doon, suñuy jikko la war a doon. Maanaam ki lay laaj, tegtal ko, tegtal ko. Boo mënee dem ànd ak moom, nga ànd ak moom. Boo ko mënul, nga tegtal ko tegtal bu leer naññi: jaaral nii, jaaral ne, boo jàddee da nga gis train. Nga tegtal ko ba mu leer naññi, ak ku man di doon, tegtal ko. Aha, niki noonu yi koo xam ne dafa réer, comme ni ma ko waxee, dafa réer, nga gindi ko, dégg nga. Ak no ak ku maanaam misaal koo xam day sàkku wallu, day sàkku wallu, sàkku wallu, sàkku wallu mooy ku need, someone who need help, dafa someone who need help, any type of help, ku bëgg ku ko save, koo xam ne exemple he dafa doon nar a lab ci ndox, nga dimbale ko. Koo xam ne dafa naroon a accidenté, nga dimbale ko.
Pënoom dafa toj, nga doon dawal oto dajeeg moom, nga taxaw defaral ko pënoom. Dégg nga, dafa lack in his house, need help, nga dimbale ko. Dégg nga, xeeti ndimbal yi nag bari na, fa nekk ak la fa am. Fii moom am na ndimbal yoo xam ne la gën a gaaw rek mooy nga woo 911 ñu dikk. Ba tey ndimbal la, jërte xeeb, parce que dëkk bi ñoom ñoo ko def, ndimbal la di jërte xeeb. Nga gis koo xam ne dañ koo nar a rey, nga dimbale ko. Yooyu yëpp ay xeeti dimbale. Dégg nga, nga gis koo xam ne ndeysaan amul kàttan, amul kàttan, dafa so weak. Yow am nga kàttan, mu bëgg dara, nga dimbale ko yow ci sa kàttan, loolu saraxe la. Yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lu ngeen ci def rek am tuyaabay sarax. Kon saraxe nekkul ne rek mooy génnee ci sa poche teg ci loxo. Dégg nga, bu fekkee ne loolu da nga koy def ngir séntu ci ak fay, yëgal ne fay gu toll noonee moom nga mën a am ci yeneen i yëf yoo xam ne sa bu doon loolu kon ki am dong mooy mën a saraxe. Waaw, kon léegi ki ñàkk kon nan lay amee tuyaabay saraxe? Moo tax ki ñàkk façon yi yëpp fi mu toll, boo xoolee yi ñu càmbar ci xadis bi, doomu aadama bi dana jafe lool mu ñàkk cee man benn. Koo xam ne mënul wax subhanallah, mënul wax alhamdulillah, mënul wax laa ilaha illallah, mën na wax allahu akbar. Te loolu mooy sarax bi gën, bi nga xam ne ñi gën a ñàkk moom lañ mën a def. Ñi gën a ñàkk nga xam ne amuñu alal, amuñu kàttan, mën nañoo def loolu. Mën nañoo def loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko waxee way ñàkk yi, way am yi di leen toppandoo, biñ dikkaate dane loolu Yàlla moo leen ko jagleel. Nga xam ne kon ki nga xam ne amul lum saraxee, bu waxee subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, allahu akbar, day mel na dafa génn ci poosam joxe. Loolu mooy lislaam. Kon bokk na ci yi nga xam ne ba tey sarax la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne, même nga am sa soxna, ngeen baal ma, xadis la, nga am sa soxna yow ku góor ki, ngeen séq jotaayu bànneex, loolu sax sarax la, loolu sax sarax la. Am na beneen xadis bi nga ko waxee Aïcha ne ko, ah, am ci sa bànneex ba noppi am ci sa tuyaaba. Eh waaye ndaw, xam nga jigéen ñi dañoo tëxët, dégg nga. Mu ne ko, ah, xanaa gisoo ne bu ko defoon feneen ci mooy Yàlla day am bàkkaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu tax kon bu ko defee ci fu dagan day am tuyaaba. Aha, kon loolu sarax la. Waaw, sarax la. Kon xadis bi li ci nekk bari na. Nit koo xam ne dafa dikk ci yow di laaj masala diine, masala diine boo xam ne mën nga koo tontu léegi wala mën nga caa gëstu tontu ko, nga tontu ko ngir jëmmi Yàlla te bañ koo neenal, ba tey sarax la. Léeg-léeg mu am masala yoo xam ne ndeysaan jëmmi tontu ko mook jihaad fi sabilillah ñooyam, ndax boo ko tontee da ngay xettali ay famille, da ngay xettali, da ngay chef génération. Dégg nga, dem maa ngi waxtaan Cheikh Mouhamadul Bachir ci lu mel noonu. Day am masala yu tuuti yoo xam ne yow ci soo si dimbalee nit, jaare ko bil xikma wal mawizatil xasana, wut wisdom, boo ko defee rek da ngay, maanaam yow dimbale nga papa, dimbale nga yaay, dimbale nga doom, dimbale nga sa tel. Fi mu toll lu tuuti lay doon, loo xam ne mën naa am yow bu ñu la ci yeewul sax doo xam loolu jaamu Yàlla gi ni mu toll. Moo tax képp koo xam ne dikk na di la laaj, laaj bi lu mu tuuti tuuti, bu ko reetaan, bu ko doyee dal ci lam la laaj. Dégg nga, yow na nga ko xamee ba ëpp xam ko, Yàlla jox la ko nga xam ko lool, ba lool di lu tuuti ci yow, moom noonee la loolu rëyee ci moom. Jëmmi xam nga noonu la rëyee ci moom, maanaam xam gi nga ko xam, yow ñàkk xam gi nga ko xam nga sa yéemu, yow xam gi nga ko xam moom looloo ko gën a yéem. Te loolu lépp Yàlla la neex, loolu lépp Yàlla neex. Su neexoon Yàlla doo amum xel bay ba sam xel dara di ci nekk. Kon boobaa jaam yooyu nga xam dañoo dikk di laajte ay masala, yéen ñi nga xam da ngeen di sàkku xam-xam, tontu leen. Léegi tontu masala tamit mooy lan? Lépp loo xam ne jàng nga ko ba xam ko ba ubbiku ca, ñu laaj la ca nga xam ko, sañ nga caa tontu. Dégg nga, lépp loo xam ne yëg nga ne boo ko gëstoo mën nga caa am xam-xam bu wér, mën nga caa tontu. Parce que dëkk bi bariwul ay boroomi xam-xam yoo xam ne boo génnee daara ji rek bari, maanaam boroom xam-xam boo gisati ñaare ci këram la toog. Kon bu boobaa ngeen dimbale jaami Yàlla yi xamut ci li leen Yàlla xamal, te xam ne jëmmi xam gi ab tool la boo xam ne dañ leen koo abal rek ngeen cay bay. Jëmmi xam gi ak njàngale meeg yépp ab tool la boo xam ne dañ ñu ko abal ñi siy bay. Kon yàgg-yàgg danañ jël tool bi delloo ko borom tool bi. Yàlla jëlub toolam jox ko ko neex. Waaw, Yàlla jëlub toolam jox ko ko neex. Nit koo xam ne dafa naroon a def bàkkaar, Nga fexe ba bàyyi ko, nga fexe ba bàyyi ko, nga fexe ba mu bàyyi ko, loolu sarax la, loolu sarax la. Kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne ba tey day dugg ci jariñ doomu aadama, day dugg ci jariñ doomu aadama. Niki noonu ab jirim boo xam ne dañ koo naroon a nax ci alalam, nga fexe ba taxawu ko ba naxuñu ko ci alalam, nga taxaw nekk avocat te ko, yooyu day nekk yoo xam ne waaw, képp fépp foo nar nañ faa lore doomu aadama rek, nga fexe ba dimbale ko, yooyu day nekk sarax. Niki noonu jokk mbokk ak rafetal, loolu moom dañ koy bàyyi temu boppam ndax li ci nekk dafa bari lool. Waaw, say frère, say siblings, nga fexe ba rafetal sa diggante ak ñoom, say siblings nga fexe ba rafetal sa diggante ak ñoom, loolu da ngay am tuyaabay sarax saa boo ko defee. Korite dikk nga teg si leen, "This is Abibatu, how are you? I was checking on you," something like nice, wax ñetti baat, saraxe la. You got it? Niki noonu ku feebar nga dem seeti ko te Yàlla tax, saraxe la. Niki noonu toppi ab néew saraxe la. Ñaan, dégg nga, ñaanal sa mbokkum jullit saraxe la. Niki noonu nit daa di sneeze, ëbbali, ah non, daa di tissooli bokk, daa di tissooli ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga wax ko yarhamukallah, sarax la. Xadis boobu siiw na lool, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xëyee daan ne: "Ana kan ci yéen moo xëy woor?" Abubakar ne: "Man." Mu ne: "Ana xëy kan ci yéen moo xëy saraxe?" Abubakar ne: "Man." Mu ne: "Ana kan ci yéen moo xëy seeti ku wopp?" Abubakar ne: "Man." Mu ne: "Ana kan ci yéen moo xëy gunge ab néew?" Abubakar ne: "Man." Mu ne ko: "Yii yent yëf de duñ dajoo mukk, duñ dajaloo benn yoon ci ab jaam lu dul ne kookee dafa bokk ci waa aljanna." Macha Allah. Yàlla na lu yomb la nag, yombul fii waaye yomb na, yomb na lool. Xam naa ne Tuubaa moom ku xëy bisub alxamis nga woor, génn sa buntu kër, booy dox ñetti mbedd di gis koo sarax, nga dem jubali hôpital, jëndal ñetti nit seen ordonnance, dem armée, da nga am ko. Tuubaa moom loolu moom yomb na fa lool. Boo xëyee alxamis woor, nga dox ñetti mbedd da nga gis koo sarax, nga jubali hôpital, seet ñetti malaat, seet leen ba noppi jëndal leen seeni ordonnance, nga saraxe ñaari yoon. Nga jubali jumaa ja ci penku ba, da nga fa fekk ñu bari ñoo mën a gunge te nekk ab jullit rek. Waaw, man moom jox naa ko àddiya waa Tuubaa moom. Kon doomu aadama bi war na it ki nga xam ne yu safaanoog yooyee ñu wax di ko moytandiku, misaal dooye dal sa mbokkum jullit, xeeb am kemam, dégg nga, yooyu yu mat a moytu la. Kon bokk na ci nga xam ne ay njariñ la ba tey, lépp loo xam ne boo ko defalee nit mu kontaan, nga defal ko ci ab xolam xeetu mbégte bu mu mën di doon, ba tey sarax la. Waaye niki noonu saa boo ko fegalee benn gàllankoor, ba tey sarax la. Léegi nag ñu dem ci wàllu li nga xam ne mooy jëmmi jëflante yi nga xam ne moom lañ mën a jëf ci société bi, ci diggante nit ak nit, ci diggante nit ak nit. Lu mat a bàyyi xel la, maanaam nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ. Am na feneen, damaa xamul nag ba xam xadis bu wér la wala sayyidul qawmi xaadimuhum, parce que defuma ci benn kii, waaye siiw na ñu koy wax, ñu ne the master of people mooy their servant. Kii sangu nit ñi mooy seen mbindaan. Maanaam bu dul xadis tamit nekk na loo xam ne lu nangu la. Maanaam nit ñi seenub sang, ki leen gën, gën ci ñoom ñëpp, mooy ki leen dàq liggéey. Xoolal tey jii barab boo xam ne mbooloo dañ fay dajale. Aha, sama rakk yépp buñ dikkee ñoom dañuy toog, cet gii la ñuy jëfandikoo. Waa ana ki koy setal moom? Ñoom dañuy dikk toog mu set, te buñ dikkoon mu tilim duñ fi toog. Kon ana ki koy setal? Lan la ko Yàlla defal?
Xet gu neex gi ci la ñuy noyyi, ana kiy fexe ba xet gi di neex? Ana lu ko Yàllay defal? Boo soxlaa douche bee dem fa mu set wicci, nga féex, def la nga bëgg a def lépp, nga confortable, relax, génn am jàmm, ana ko koy setal? Nga bëgg a naan café, dem rek bës, ana ki defar loolu? Nga bëgg a naan ndox, dem rek xelli, ana ki ko jàppandal? Ndogu jot, am na koo xam ne dikk na dang-dangi, jënd mburu, xar, def ca ya ca war a dem, lal, def yépp. Am koo xam ne moom bi mu dikkee ba tey dafa tegalee tànkam kacc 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 ci téléphone bi. Yàlla ma ngay bindal kële tuyaaba ca mboolem li nga xam ne moom lañ wax, Yàlla ma ngi koy bindal tuyaaba. Time is Jannah. Time is not money de in Islam, parce que yaa jël sa time, jël sa money def ko ci pour am àjjana. Time is Jannah in Islam. Da ngay work so hard, da nga am xaalis, nga dem ci jàkka ja, gis ne am nañ soxla, nga jaar ci bitig ba, xool la manqué, nga jënd ko, te kenn du la ci fay, mais nga rag nga yaakaar ci fay suñu Borom subhanahu wa taala. Time is Jannah, not money. In us time da ngay jël sa alal sax, sa money sax, defaat ko ci pour mën a am àjjana. Danañ joxe benn exemple ci suñu mbokk mu baax moo xam danañ ko mention, ñu di ko wax Sëñ Baara Diop ci daaray soppe Cheikhul Khadim. Daaray soppe Cheikh Khadim, man la Yàlla teraleegun ma def fa 10 at, 10 at yoo xam ne jaar naa ci, ni ko Bachir di waxee, ay manaqib ak i aqabaat. Dégg nga, macha Allah, jaar naa fa ci ay manaqib, jaar naa fa ci ay awaqib, jaar naa fa ci ay aqabaat. Alhamdulillah, suñu Borom dimbali ñu ñu yegg fii, te Yàlla na nekk tàmbali daara ji. Def nañ fa diggante boo xam ne xëy na daanuñu gis ay nit it, ñun rekk la woon ak suñuy ndonga. Lu mat 4 at ak la Yàlla dogal ci ñun lépp, ba ni ñu tëjee Masjidul Aqsa, mbooloo mi ñëw, ñu mujj def ko jàkka di fa julli. Doonte ñu ko ubbi woon ak seen yéene ji sell, looloo nekkoon seen yéene, waaye pour mu nekk jàkka joo xam ne day am moquette, ñu fay julli waxtu juróom, respecté ko, am imaam, mode bi changé na. Am na ku ñuy wax Sëñ Baara Diop, koo xam ne la ma fa xam lépp te Yàlla rek laa koy seedal, Yàlla na ko Yàlla fay. Moom day mi ngi liggéey ni ñëpp yi liggéeyee, mi ngi am ni ñëpp yi amee, mi ngi sonn ni ñëpp yi amee sonnee. Waaye la ma njëkk a yéem ci moom mooy da daan liggéey ba 2 heures de matin, dikk ubbi daara ji, dem raxas douche bi, te kenn du xam kan moo ko raxas. Loolu def na ko ay at, def na ko ay at, kenn du xam kan moo ko raxas. Kon moom dikkutoon ci daara ja sax ngir day dama leen di jox ngir ngeen jàngee si, ngir ñu xam ko, mais da ko doon def di nëbbatu, da ko doon def di nëbbatu. Lu am solo ngi noonu. Gis nga raxas douche jàkka, am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax al kii nu mu tudd, Cheikh Sha'rawi, da ko daan def. Damay bañ a guddal. Cheikh Bara noonu la nekkee ci daara ja, lampe bu manqué, lampe bu toj, moo koy jënd ci xaalisam, moo koy defar. Lu mu gis mu taq, moo koy defar. Nekk koo xam ne moom daara ji amu sa dara lu dul defar te du wax. Am na ñeneen ñu xaw a mel na moom, waaye moom laa ci gën a mat sedd. Waaye nag li gën a yéeme, li metti rek ci nit mooy, bëggoon naa ku mel ne yaat ma fekk waxtaan wi, jamono bi nga xamee ne yaa ngi def lu baax, lu baax li ngay def, ana lan moo tax nga koy def? Ana lan moo tax nga koy def? Sañ ngaa def lu baax ne fay leen ma, ñu fay la. Sañ ngaa def sax lu baax ne dee leen ma tagg wala ma bàyyi. Ku nekk sañ nga ko. Kiy def lu baax ne fay leen ma, ñu koy fay, am na ca droit, bu ko sellalee am ca tuyaaba, ndax sañ ngaa def lu baax fayee ko. Misaal, jël leen ma ci jàkka ji, ma koy bale, waaye bale googee ñi ngi lay fay, waaye yaa ngi sellal sab liggéey. Aha, yaa ngi sellal sab liggéey, da nga fayee ko, da nga am tuyaaba.
Man nag jàkka ji dama fiy liggéey, waaye nag buñ ma mënta apprécier, buñ ma mënta sant ka gërëm, dama koy bàyyi. Loolu moom maanaam bañ koo def mooy daal di gën. Bu fekkee ne nag danga koo wax ak ñoom, mu am koo xam ne moom semaine bu jot mu defal la discours, baax na, muy sag fay. Waaye yaakaar naa ne loolu duñ ko def. Li tax ñuy wax di mooy jëmmi doomu aadama bi nga xam ne day liggéey ci nit ñi, surtout wolof yi, kooku il faut mu am ay mettit, mënta ñàkk. Mais jàkka ju ne Yàlla bu nammee ca moom yiw moo fay indi ku mel ne Baara Jóob mi ñu doon wax léegi. Dina war baax. Maanaam am na koo xam ne fii la ma woo téléphone ne ma damaa bëgg raxas jàkka ji, mu ñëw ma bàyyi ko fi, ma ne ko booy dem woo ma. Bi muy dem woowu ma sax, raxas na ko ba mu set wicc ak machine am te daw dawal otoom, wan na ma téléphone am lu mat 100 jàkk, moom day wër di raxas jàkk rek. Soo ko woon tey tey mu ñëw. Kon Yàlla ci boppam fi mu toll dëgg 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 organisation jàkka yi ci ay loxoom la nekk. Dëgg dëgg organisation jàkka yi ci ay loxoom la nekk. Kon jëmmi jàkka yooyee lu koy setal ak luy tax mu jaar yoon lépp day dugg ci aayab innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Dëgg-dëgg li nga xam ne mooy dundal jàkka mooy lan? Dundal jàkka jiitu julli, julli jiituwu ca, jàng jiituwu ca, waaye la jiitu mooy jëmmi jàkka ji ci boppam, na jàkka ji am, parce que lu amut kenn du ko mën a dundal. Jàkka ji kon ña fexe ñu mu am, ñoo jiitu ci taamirul masajid. Ñu jiitu ci dundal jàkka mooy ñi fexe jàkka ji am. Ña fexe jàkka ji am, ñoo jiitu ci dundal jàkka ji. Mooy tax ñi fexe ba barab bii nekk, ñi ci jàpp ñëpp, yàlla na leen Yàlla fay ci barkeb Alxuraan karim. Bi mu amee ba noppi nag, ñay liggéey ca basang ya, ñay liggéey ca set ga, ñay liggéey ca peinture ba, ñay liggéey ca ndox ma, ñay liggéey ca lépp, ñoo ñëpp dañuy dugg ci ñi nga xam ne Yàlla nee na ñii ñooy ñi nga xam ne man amana billahi wal yawmil axir, gëm nañ Yàlla tey jëf-jëf ju baax. Bu loolu weesoo ba noppi nag, nga door a bokk ca ña nga xam ne dañuy jooxe julli ci biir jàkka yaag yu ni mel. Kon lépp loo xam ne bi nga nekkee ci jàkka, maanaam moo tax doomu aadama bi war na kenn ku nekk nga am jàkka joo xam ne da nga fay abonné, am loo fay def. Waaw, xool jàkka ju nekk nag ak seen aada, jàkka ju nekk ak la ñuy def. Am na jàkka yoo xam doo fa fekk yi téere, am na jàkka yoo xam day am i téere, jàkka ju ne ak la leen gën a sonal nga xool foog ja. Boo mënul dara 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 nag, nga fexe ba am jàkka yoo xam ne da ngay fexe ba weer bu dee nga saxaleel leen dara te Yàlla doo nga tax. Booy liggéey ci ñun nag, da nga dégg xas wu ne, ndeysaan, xas wu ne da nga ko dégg, xas wu ne da nga ko dégg. Waaw, da ngaa siis, da ngaa bon, waaw, lu ne lu ne baaramee, lu ne lu ne lu ne. Tooñu ma nag, tooñu ma nag ñi nga xam ne ñoo féetewoo sensi ak yooyu, tooñu ma, dégg nga, waaye maanaam dañ koo bokkoon moo tax. Waaye booy liggéey te Yàlla tax ci mbooloo, lu ne ngay dégg. Loolu nag bokk na ci li nga xam ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, yooyu dañ ko war a génne suñu bopp. Mooy li may faral di wax rek, nañ génn lii suñu bopp, nañ fexe ba mel nii. Li ma naqari fële bu mu am fii, li la naqari ci kële buñ ko mel. Yooyu noonu la ñuy fii, parce que ab benn génération la buy, parce que fii man maa fi mag benn fan ma tere am 40 ans. Macha Allah, happy return day, alhamdulillah, happy return day. Aha, so gis nga ay xale rek a fi nekk. Léegi nag loolu la ñuy defaree suñu communauté ba li nga xam ne danañ mën a am ay xuddaam ci biir barab bi, am ñuy liggéey, ñooñu xam ne Yàlla rek moo tax ñuy def, ñu koy def ak sawarte, di ko def ak xol bu sell, di ko def ak xel mu sell, di jël lépp di ko def te Yàlla tax. Su ko defee ñooñu it ñañ ko séqal xam seen kem, xam seen gëdd, bëgg leen ca loolee, xam ne loolee lu am solo la te mënta ñàkk. Dégg nga, te ki Yàlla def ci barab bu muy ab imaam wala ku mën di doon, du man lépp, du man lépp. Ndax bu fekkee ne dafa bëgg di jàngale, fi mu toll waxtaan ni dara laa ci waajut, ndax awma jot gi, damaa dikk rek di kii nii, awma jot. Te ku ko bëggoon, ku si amoon intention la, maa Bachir mu jox ma thème bi. Te loolu lépp dara dara waralu ko lu dul bi ma dikkee ba léegi maa ngi jàngale. Te ñii di jàng mënuma leen a ñàkk jàngal. Rus naa kenn dikk di jàng si, dikk taxaw ma ne ko demal ba suba wala nangam ak nangam, bokkul ci sama aada. Dégg nga, ak yi ngeen seede ak yi ngeen fekke ak yi ngeen fekkewul.
Kon bokk na ci yooyee nga xam ne ku nekk war nga koy bàyyi xel, muy maanaam muy service sew sewaan yi, bale ak jokkale dara ci communauté bi, jël sa alal jox leen, dimbale leen, taxawu leen, yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne day taxaw taxawaayu sarax. Niki noonu suturaal ab jullit, nëbbal ko ay ayibam ba liñ koy doye dalee kenn du ko xam ci moom. Képp koo xam ne melo nga melokaan woowu, yaa ngi taxaw taxawaayu sarax. Léegi nag ci kaw loole ñu dem ci njàngalem Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ginnaaw bi nga xamee ne am na lu bari lañu wax ci lu mel nii, ci li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci njariñal liggéeyal doomu aadama, lu muy lu neex. Aha, sëriñ bi dafa wax ne bu ëllëgee yowmal xiyaam, bu ëllëgee yowmal xiyaam ba nga xam ne jël nañ siraat daal di koy gàcc ci kaw safara. Aha, boo demee nga jàng sa bind bi na nga ko mokkal. Na kii na jàng marax, marax ak njël, xam nga marax? Marax mooy guddi gi. Buñ dogee ba noppi na jàng, njël mooy kii. Ah, na jàng. Sëñ Ablaye, boo dikkee suba na nga tari. Waxuma nga dikkaat di jàng de, jàngee ko seen kër ba mu mokk. Aywa, gaaw. Kon siraat ndeysaan pont la bu doy waar boo xam ne ba ñuy waxtaan ci yowmal xiyaam, wax nañ ci lu bari. Loo si man di dégg, melokaan bu ñu la ko man di melal, bu dëppoowut ak ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, dañoo tiit di wax rek, dañoo tiit di wax rek. Siraat daal loo ci mën di dégg, ab jaaruwaay la boo xam ne moom ña ngi ko teg ci diggante fa ñuy àttee nit ñi, fa lay déparé tiim safara, daal di jëm àjjana. Ku ko jéggi rek nag dugg àjjana, ku ko jéggi rek dugg àjjana nag. Ba xam laaraaf mi ngi ci diggante bi wala déedéet, allahu aalam. Waaye ku ko jéggi, ku ca mucc, àjjana nga jëm. Siraat googee, ñii nee nañ dafa sew lool ba ab li ñuy wax lañset, boo ko jëlee ñaw ko gi, nga xam ne foo ne ko nii mu dagg, foo ko laal mu dagg, nee nañ siraat moo gën a ñaw, moo gën a ñaw loolu. Te ñépp ca la ñuy jaar. Te ku nekk xam na ne ab lañset boo koy laal mu lay dagg. Kon loolu nan lañ ci mën a doxee ba xam nag dafa nekk loo xam ne dafa rëy, waaye loolu lañ ko defaree, wala benn la boo xam ne ñépp seen jaar, loolu xikmatu suñu borom la. Parce que doomu aadama, maanaam Yàlla dafa yéeme, lii dugg ci moom jël si ak ruuxam xajul ci nit te day dugg ci nit. Kon buñ ne lu sew la te nit da siy jaar, loolu mën naa nekk. Waaye lii dugg ci nit ngir jël si ak ruuxam xajul ci nit, lawlaa xikmatu rabbi, te day dugg ci nit. Kon siraat boobee nga xam ne fu mat a bàyyi xel la, ragal ko rek jar na jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba yegg fa nag, aha, ba nit ñépp tiit, di raj-raj loo, di buuxante, ñépp jàq, ndeysaan, ñépp jàq, amul ku dul tiit nag. Papa ji, doom ji, yaay ji, jabar ji, xarit bi, sëriñ bi, taalibe bi, ndongali, waxambaane bi, mag bi, màggat bi, ñéppay tiit. Ku ne la du tiit rek waxul lu am, ñéppay tiit. Foofu Yàlla rek a fay ñeme. Allahu akbar. Ñéppay tiit. Nee na bu ñu demee ba yegg foofu nag, dana am ku woote ci kàddu gu xumb. Bu wootee lan lay wax? Ana ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal jullit ñi, di leen jariñ? Aha, ma fàttali leen ne jariñ jullit ñi day tax a gudd fan. Wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Jariñ jullit ñi day tax a gudd fan, te boo dee it sa jëf daf fi des, boo faatoo sa jëf daf fi des. Ana ñi daan jariñ jullit ñi? Ana ñi leen daan liggéeyal? Ana ñi leen daan liggéeyal? Ana ñi leen daan dimbale? Ana ñi leen daan xettali? Ana ñi leen daan taxaw ci seen jàkka yi, seen kër yi, seen ja yi, seen marché yi? Ana ñi leen daan taxaw seeni problème? Ana ñi nga xam dañ daan def buñ masaan yëg koo xam ne am na jafe-jafe àdduna, ñu jël ab enveloppe jox ko ko ba noppi duñ bëgg ku ko yëg? Ana ñi daan taxawu daara yi ak di taxawal daara yi?
Ana ñi daan tabax jàkka yi? Ana ñi daan jariñ jullit ñi? Bu boobaa kenn ku nekk da nga bëgg ku la woo. Kenn ku nekk da nga bëgg ku la woo. Yàlla nañ ca bokk. Ba bokk ci yeneen. Yàlla nañ Yàlla boole ci inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya. Yàlla nañu si Yàlla boole. Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi. Lu yomb, lu yomb nag ab nitug diine ku nekk Amérique la, incha Allah. Cheikh Bachir, Mouhamadou Bachir mi ak Abdul Xaadir bokk ca loola moom war na leen a yomb lool. Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya. Loolu yomb na, war na leen yomb lool, lool sax. Waaw, xam nga inna alladina yatluuna kitaaba Allahi moom yomb na képp ku Yàlla def ci moom Alquran. Wa aqaamu salaata yomb na, waaye wa anfaqu mimma razaqnaahum, léeg-léeg ñaare ki nekk fi mën naa gën a jàppandi ci moom. Sirran wa alaaniya. Aha. Da ngeen mooy inna alladina yatluuna kitaaballahi, Yàlla dafa wax ne ñooñe nga xam dañuy jàng Alquran, yatluuna dañuy jàng kitaaballahi Alquran, wa aqaamu salaa ba noppi di julli, duñ ca yam. Wa anfaqu mimma razaqnaahum, Yàlla wërsëg bi mu leen jox, alal ji mu leen jox, ñoom ñi siy joxewaat, di ko partagé, di ci dimbalewaat, di xool ñu ko yittewoo, ñu leen siy may, di leen ci dimbale. Misaal, ku nekk Sénégal loru, wala ku nekk fii. Wa anfaqu mimma razaq sirran wa alaaniya, di ko def ci maanaam fu kenn yëgut, ak tamit di ko def fu kenn yëg. Maanaam joxe nit ñi yëg ko dagan na, joxe nit ñi ñàkk ko yëg moo gën, waaye ñaar yëpp dagan. Boo amee intention bu rafet rek, dégg nga, ci ngeen fàttali ko Cheikh Mamadou Bachir bi mu ja innamal a'malu binniyaati, maanaam intention bu rafet lu am solo la. Nit mën ngaa joxe ci mbooloo. Misaal, su ma yëkkatee ne joxe leen, tam ku nekk na joxe 1000 dollars, sama 1000 dollars a ngi nii, te xam naa ne su ma ko defee Abdul Xaadir daanu joxe 2000 dollars. Dégg nga, man loolu laa si yéene. Bu boobaa def gi ma ko def sax day nekk ak jaamu Yàlla, def gi mu ko def ma amaat ca, keneen am ca, keneen am ca, ndax maa ubbi bunt boobu. Sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ñooñu de Yàlla nee na ñi ngi jëflanteeg Yàlla ci commerce moo xam ne amul lamb. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sëriñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan, nee na bu ñu wooyee ana ñooña, ñi daal di tontu. Bu ñu tontee, ñu ne leen aywa, gaaw leen dugg àjjana, gaaw leen dugg àjjana. Foofu nag fii siraat dafa am lu ñuy wax ay xataatif, maanaam ay ñoo xam ne lu mel ne ay céeli yu rëy la ñu doon. Céeli mooy yoo xam dañuy fëkk, dañuy dikk. Am na ñoo xam dañuy dikk fekk leen ñu taxaw rek, ñu dem ba jege siraat ba naan dañ koy yéeg rek, amuñu lu dul jekki-jekki gis na ñoom jéggi nañ siraat. Amuñ lu dul jekki-jekki gis na ñoom jéggi nañ siraat. Maanaam day am lu dikk rek daal leen di jël rek, ne leen coppet, ne leen coppet rek teg fële diggante bu gaaw, dem jëli ñeneen moom. Bul fàtte, dégg nga, dégg nga, dikk rek ne leen coppet yóbbu leen. Am maanaam nit ñi bokkuñu ni ñu jéggee. Am na ñoo xam duñ ko mës a jéggi, am ñoo xam danañ ko jéggi waaye jéggin wu metti, am ñoo xam ne jéggin wu yeex, te ku la gën a yeex rek gën laa sonn. Waaw, am ñoo xam dañ leen di bumax, am ñoo xam ne dañ leen di jël rek mel na dañ leen a sànni, am ñoo xam ne dañ leen di fëkk, daal leen di yóbbu àjjana, fëkkin bu sedd bu yomb, yóbbu leen àjjana. Yàlla nañu si Yàlla boole. Dégg nga, nee na bu ñu wooyee ñu daan ne aywa, yéen ñi nga xam da ngeen daan jariñ jullit ñi, dem leen, dugg leen àjjana, dugg leen àjjana, dugg leen, dugg leen, dugg leen, dugg leen. Gaa yi naan ah déet, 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 waaw lii yomb, affaire bi yomb na de, waaye dugg leen waay, ah tabarkàlla, dugg leen àjjana. Parce que lu tax? Ñoom dañ daan jariñ doomu aadama yi, dañ daan jariñ doomu aadama yi. Dugg leen, dugg boo xam ne amul benn coona. Kon Sëriñ Tuubaa mu ne lépp loo xam ne soo ko defee, lépp loo xam ne soo ko defee mu nëbb lu ñaaw, maanaam comme niñ ko doon waxee, suturaal kenn, dugal tàbbal mbégte ci xolub jullit, mettit wu naroon a feeñ ci dënnub nit nga fexe ba mettit boobu dañ, fexe ba bégal nit ki ci loo xam ne da koy kontaanloo, feeñal ko bànneex, te fexe ba dox digganteem ak naqar, yooyu yu am solo, yu am solo la, yu am solo la. Joxe, joxe, dégg nga, joxe wax nañ ko, Joxe yi ak façon joxe yi yu bari yi ñu joxe ci hadis bi, du joxe rek joxe ak alal. Naam, ñun wolof buñ nee joxe mburu, ceeb, dégg nga, gura, sondeel, xaalis, yooyu lañ xam. Dégg nga, joxe bi gën mooy jox nit ki, ki ngay jox na ko aajowoo, te moom li nga koy jox it na ko gënal. Maanaam def naa ko aajowoo rek, li nga koy jox gënal na ko. Te joxin bi it nga def ko te Yàlla tax, te bañ koo wax ba noppi, def ko ba noppi topp di wax. Te joxin bi tamit nekk joxin bu rafet. Qawlun ma'rufun wa maxfiratun xayru min sadaqa. Maanaam wax ju neex moo gën saraxu joxe. Wax ju neex, qawlun ma'ruf wa maxfiratun xayrun min sadaqa. Ban sadaqa yatba'uha adan? Sarax nit ki ba noppi xas ko ca ba mu ràpp. Yàlla mu ne ëpp naa def. Waaw, loolu day bañ koo jox te wax ko lu seral xolam sax moo gën. Waaw, te waaw, kon waaw, léegi joxe baax na lool, joxe ñam baax na, joxe ndox baax na, dégg nga, fépp fa ngay joxe it la xool li ñu soxla nga jox leen ko. Misaal, bu dee yu mel ni woote téléphone laaj lu ñu soxla, ndax léeg-léeg nga ñu soxla napkin bokkut ak ceeb, léeg-léeg ñu soxla saabu bokkut ak ceeb, léeg-léeg ñu soxla sijaada bokkut ak yi ñu tàmm joxe. Waaw, am koo xam ne fenn rek la ko Yàlla xirtal, Yàlla baax na, loolu ak jaamu la, ndax daa am ñoo xam ne ñoom fii lañ bëgg. Kenn ku ne xeetu jaamu gi nga xam ne nag moom la Yàlla bëggloo ko mu di ko def, koo kenn du ko xañ ne moom kay dañ ko say encouragé mu gën di ko joxe. Koo xam ne nag moom dafa bëgg rek def loo xam ne day jariñ nit ñi, parce que xeetale gi mënta ñàkk, variété bi pour am occasion yu bari dugg àjjana, yooyu moom mënta ñàkk. Nit ñi faaw ñu am ay occasion, am nuñ ko bëggee. Waaye yal na Yàlla nangul ñëpp ala kulli xaal ci barkeb Alquran karim. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee dangaa amus tuut, bul dencal dara ëllëg, yaakaar ne boo dencul da ngay ñàkk. Waaw, Sëriñ Tuubaa nee na boo amee as tuut, boo amee dara ci alal, bul nekk koo xam ne jamono bu ne yaa ngi seef, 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 jàpp ne boo seeful da ngay ñàkk. Mu ne na ngay joxe, na ngay joxe, jàpp ne boo joxewul da ngay ñàkk. Aha, doomu aadama li mu denc te joxewu ko, dund ci denc rek, loolu dëgg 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 mooy li mu am ba noppi ñàkk ko. Ndax li nga amul ñàkkoo ko, da nga koo amut. Li nga am te dundoo ci, denc dong nga ko def, loolu nga ñàkk piir. Li nga am nag jël ko def ko fi sabilillah, ñàkkoo ko, tuyaaba jaa ngi lay xaar. Wa ma inda Allahi baaq, ma ngi ca Yàlla di la xaar. Li nga am lekk ko jariñ na la ci sa biir, li nga am bokkook say mbokk jariñ na la. Li nga am nag te jëriñu la mooy li nga denc ba faatu. Sëriñ Tuubaa nee na, na nga xam ne alal jooji nga am di ko denc, Yàlla la ko jox. Yàlla la ko jox. Am na ci xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne saa buñ xëyee am na ñaari malaaka yoo xam ne ñoom dañuy ñaan rek. Dañ naan Yàlla, ku xëy joxe, Yàlla nanga ko dolli. Ku xëy bañ a joxe, Yàlla nanga ko xiirtal ci yàq. Ku xëy joxe, Yàlla nanga ko dolli. Ku xëy bañ a joxe, Yàlla nanga ko xiirtal ci yàq. Waaw, nga dem jënd ay kawas, bëgg koo sol, ndaxate kawas si jigéen la, dangaa yàq. Nga dem jënd ay dàll, jàpp ne jot na la, jotu la, dangaa yàq. Yàlla nattoo la ngay jënd loo xam ne bëggoo ko, amulu la benn njariñ, ngay yàq rek, xaalis bay tuuru. Waaw, te nag wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Li ngeen joxe ci lu baax rek, Yàlla moo koy wottal. Loolu nag ku ko tajriba da nga ko xam, ku ko tajriba, maanaam ku ko pratiquer da nga ko xam. Waaw, di joxe rek te Yàlla tax, maanaam Yàlla dafa gore, tabarkalla. Waaw, booy joxe te Yàlla tax, loolu ku ko tajriba da nga koy xam. Waaw, ñi dàq joxe lañ dàq joxe da leen di yomb. Da ngay dem a dem ba mujj gi da ngay jaaxle ci sa bopp, doo mën a calculer sa wërsëg. Suñ xëyoon audit la, danañ la tëj, ndax dañuy jàpp ne dañuy sàcc, da ngay sàcc te sàccoo. Waaw, da ngay gis koo xam ne la muy am, am na soxna soo xam ne ni mu may yéemee, maanaam lu ne, lu ne lay def ci daara ji, teraanga ju ne sama kër. Dégg nga, keroog bi ñu waxee ba mu wax ma salaire am, damaa tiit, ma ne kii maa ko ëpp xaalis. Man jàppoon naan sa xaalis bu baree tax. Te alhamdulillah, lépp ma ngi dox. Mais barke Yàlla day li nga xam ne doomu aadama da ko waroon a indil gàllankoor, yow Yàlla da lay teggil lool.
Ba noppi jël sa alal ji li muy tuuti tuuti nga am ci barke, ba noppi Yàlla di la betteeki xéewal yoo xam ne yow xaare woo ko woon. Mooy njariñal joxe, mooy njariñal joxe. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Kon jëmmi saraxe ak joxe lu am solo la, te moytu yàq. Te moytu yàq. Yàq it baaxut, ndax yàq moom li si ëpp rek safara, maanaam nitu safara li si ëpp ñooy yàq. Yàq nag bu ñu ko waxee ay façon la. Xam nga dafa mas a am ku dëkk ci sëñ bi ne ko man daal Firawna miñ ne dem ne safara daal amul fenn fu ko alxuraan tuddee, comme li xew léegi rek nga xam dañuy jekki-jekki rek daal di indi dara ne fu ko alxuraan wax, fu ko alxuraan wax, yëfi dof yooyu. Waaw, alxuraan bu doon détaillé nu ñuy lakkee mburoog nangam ak nangam lu ne di ko détaillé, kenn da koy mokkalati. Am na yoo xam ne kay dégg nga ah. Dégg nga, mu ne bi mu ko laajee sëñ bi, sëñ bi ne ko maanaam xam nga moom li muy xaar mooy am na Firawna fi naar yi, loolu lay xaar, am na Firawna fi naar yi wala lu ni mel. Sëñ Tuubaa ne ko ankay loolu kay alxuraan tudd na ko, xanaa kay yaa xamut. Mu ne ko fu ko alxuraan tudd? Mu ne ko alxuraan waxul ne wa inna firawna la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifina. Firawna da doon rëy rëylu ci kaw suuf si te moom ci yàqkat yi la bokk. Mu ne ko ankay, mu ne kon jàpp nga ne Firawna kon ci yàqkat yi la bokk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Yàlla waxul ne wa anna al musrifina hum asxaabu naar, Yàlla waxul ci alxuraan ne yàqkat yi ñoom ñooy waa safara. Mu ne ko ankay, mu ne kon kay comme que Firawna yàqkat yi la bokk te Yàlla nee na yàqkat yaa ngi ñooy waa safara kay, kon Firawna Yàlla nee na mu ngi aha. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne maanaam nekkul ne ku jóg rek am ko. Am na ñoo xam ne la leen di firil alxuraan leneen la. Kon ngeen bàyyi xel beneen bi mooy ndeysaan sëriñ bi ci ak mbaaxam mu ne nekk na ci xadiis, nekk na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne nit ki lépp loo xam ne dugal na ko ci moroomu doomu aadamaam lu koy jariñ la ëllëg. Bu fekkee ne mbégte la, mbégte moomee dana ko jariñ, bu ko teggalee njàqare Yàlla teggil koy njàqare. Mu ne bu fekkee ne nag dafa dugal dara ci ab biiram lu mel na ba ci dogu mburu, loolu moo xiif moom sëñ bee ko wax, dégg nga, maanaam mu ne ab daggu mburu sax nga jox ko ko, wala lu mel na doomu tàndarma, wala lenn loo xam ne mën naa jariñ ku ñàkk ëllëg, mu ne loolee lu lay jariñ lay doon. Te ñooñee mooy ñi nga xam ne ëllëg ñiy def lu mel noonu dañuy dugg àjjana. Kon daal nit ki nga jariñ ko ci loo ko mën di jariñee, yëgal na yow ci waa àjjana yi nga bokk. Moo tax Yàlla bu fekkee ne dafa def ci sab xol nga bëgg lu mel noonee, ndax am na ñoo xam loolu leen bëgg noonu, jamono bu ne ñoo ngi service al doomu aadama, yëgal na yaay gën ci nit ñi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a mën a jariñ, ki leen gën a mën a jariñ. Ku gën a mën a jariñ nit ñi rek yaa leen gën. Ku gën a mën a jariñ nit ñi, boo xoolee loolu ay tegtal yu baree baree bari yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na lu mel noonu, dégg nga. Ahabbu naasi, beneen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ahabbu naasi ilallahi anfaahum linnaasi. Yàlla ki mu gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Mu wax ne xayru naasi anfaahum linnaasi, waaye ki gën ci nit ñi mooy ki gën a mën a jariñ nit ñi. Aha, Yàlla ki mu gën a bëgg ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi, nit ñëpp nag, waaye ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Kon boo bëggee Yàlla bëgg la, amal njariñ ci doomu aadama yi. Boo bëggee bokk ci ñi gën ci nit ñi te doo ko yëg, nekkal ki nga xam ne foo mën di nekk rek jàppal ne yaa war a jariñ nit ñi. Maanaam sa kër ga nga nekk lay tax ñu mën a toog ci photo ya, lay tax ñu mën a jëfandikoo wanag wa, lay tax ñu mën a lekk te duñ sonn, lay tax ñu mën a def lépp, loolu lépp fexeel yow ba di ko njëkkalante. Time is janna, time is not money. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañ Yàlla dimbali, Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla aar.
Yàlla mottalil leen seenu ndaw. Xam-xam bii nga xam ne moom ngeen di wut, Yàlla na leen ko Yàlla jox, Yàlla baril ko, te nu man di toll Yàlla na bari barke, te Yàlla na sell, Yàlla na Yàlla rek tax góor ñi ak jigéen ñi, Yàlla na ñëpp bari lépp xam-xam te barkeel ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.